Bismillah. Waaye yow, ministre communication bii di Aliou Sall, fu ñu jëm ak moom jar naa laaj de, sonal nañu de wit, maa la ko wax. Sud Quotidien: régulation média yi fii Sénégal day, gouvernement bu yokkati na coow la de, maara day taale. Ah waaw, le gouvernement hausse le ton. La ilaha illallah, déedéet kay. Le Dakar waa Quotidien: cessation immédiate de diffusion média yi day, arrêté ba génn na de. Ah, maa la ko wax, dama ne arrêté boobee scandale la de, maara day taale. L'arrêté ministériel fait scandale. La ilaha illallah, déedéet kay. Alaaji Seex Kan si yéene kaay bi ne dama ne xeex rek, xeex rek, liberté d'expression kenn du ko ñaan de te kenn du ko saraxe, déedéet. Madiambal Diagne si yéene kaay bi ne lii c'est une honte. La ilaha illallah, déedéet kay. Madiambal ne ah kay, lii dafa rusu si démocratie laa wax. ADF, Aïssatou Diop Fall si yéene kaay bi ne état ba day déclaré na guerre de, maara day taali. ADF ne ah kay, dama ne lii acharnement la, maa la ko wax de. Naka lañ mën a comprendre dugal ay dossier ba pare kenn tontu wu la? Loolu moom du yoon. Aïssatou Diop Fall ne dama ne ils nous ont déclaré la guerre, qu'il en soit ainsi, nañ sa dem, du baax si ñoom de, déedéet. Madiambal Diagne si Tribune yéene kaay ne ko may ma yeggale, may ma yeggale, dama ne lii c'est une honte dans une démocratie. La ilaha illallah, waa ji mer na de. Ah waaw, Madiambal Diagne ne dama ne état ba day bu nangulee ay seen YouTube yu doon jàngale ni ñuy defaree cocktail molotov, nga xam ne mën naa taal am réew, war na koo nangul yeneen média yi de. Ah waaw, dama ne dañoo war a bàyyi ñii ñu def seen liggéey confortablement te kenn du leen laal. Loolooy dëgg de, dooleel presse, loolu laa wax. Les Échos ne ko may ma yeggale, may ma yeggale, ñëwal. Médias jugés non conformes effacés par l'État, kenn musu koo gis de, du jamais vu. Yéene kaay bi ne dama ne xayma baa ngi toll si 381 entreprises. La ilaha illallah. ADF, Aïssatou Diop Fall si yéene kaay bi ne ñii dey liñ bëgg du jàll de, du jàll de, déedéet. Aïssatou Diop Fall ne dama ne arrêté la may def mukk tant que ñëwuñ nangu samay caméra ak samay micro, du sa dal de. Ah, loolooy dëgg. Gis nga, Aïssatou Diop Fall ne dama ne je n'arrêterai que s'ils viennent arracher mes micros et caméras. Hey waay, très bien. Suba teel yéene kaay ne cessation de diffusion des médias non conformes, ministre ba day mu ngay dànkaafu de ak xuppaate sax. Ah waaw, les mises en garde du ministre Aliou Sall. Aliou Sall mi le toppee nañu mboro de. Ah waaw, Madiambal Diagne si yéene kaay bi ne dama ne c'est une honte dans une démocratie. En tout cas doy na waar. Suusaane déclaré non conforme au code de la presse. Yenn saa yi média day ñu ngi leen di waaj a suuli de, maara day taali yi. Enterrement de première classe pour 381 médias. La ilaha illallah. Yéen kaa bi yemul foofu de, déedéet, ndaxte nañu gis nga loolee day bu amee, dama ne ay téeméeri téeméeri ndaw dana ñàkkum xëy de. Ah waaw, dem fekki 30 000 travailleurs yi nga xam ne état bi moo leen dàq. Cey lii doy na waar lool. Le Peuple quotidien: illégal, un abus de pouvoir flagrant, barki rasulillahi. Cey lii jaarul yoon de, déedéet. Yéen kaay bi ne dama ne éditeur ba daal lenn rek la: liberté presse kenn du ko négocier te kenn du ko saraxu. Loolooy dëgg de. Yow sa jamono joojee ñuy wax si wàllum presse bi, Enquête yéen kaay nañu gestion cinéma Sénégal ba day mbir ma baaxul de, baaxul de, maara day taali. Yéen kaay bi xëy sampaw laaj si xatam bu njëkk ne dama ne lopp 8 milliards de 8 milliards gannaaw création FOPICA, milliards yooyee day gaa yi teguñ ko gët de. Ah waaw, où sont passés les milliards du FOPICA? Looloo jara laaj nag, la jara laaj kay. Verdict yéen kaay nañ dépasse ministère éducation ba day Moustapha Guirassy moo ngay indi ay leeral de. Ah waaw, yéen kaay bi ne dama ne Moustapha Guirassy day tontu na Guy Marius Sagna de. Ah waaw, da koo répliqué kay, maara day taal. L'évidence yéen kaay ne ministère de l'Éducation nationale day Moustapha Guirassy mi moom lan lañ koy laaj? En tout cas laaj yi bëri na de lool sax. Walf Quotidien: Guy Marius Sagna ak Moustapha Guirassy day gaa yaa ngay doorantey coup de, maara day taali, coup pour coup. Waaw, Le Quotidien: rapport Cour des comptes ba day waa APR ngay bëgg a am ndam de. Ah waaw, dama ne directrice su FMI bi daal dinay jot contre rapport Macky Sall ba de, déedéet kay. Les Échos yéen kay ne Ismaïla Madior Fall day mi ñuy tuumal corruption bu toll ci 50 millions, moom Ismaïla Madior Fall nee na Ousmane Diagne moo ko tuumal de, maara day taale. Ah waaw, Ismaïla Madior Fall si subateel yéen kay ne dama ne ministre de la Justice Ousmane Diagne day moo initié ñu daal di koy topp de, déedéet kay. Ismaïla Madior Fall si yéen kay bi yemu si, ndaxte nee na Aïssata Tall Sall day dana ko seede de. Ah waaw, bañ yegg sa rek. Ismaïla Madior Fall dem ba dañuy xamal ne gis nga buñ moytuwul secret état ba day dana ko feeñal de, maara day taale. Ah déedéet kay. Antenne quotidien ne dama ne ancien garde des Sceaux Ismaïla Madior Fall def na ay révélation de du doy waar sax. Madior Fall ne dama ne defar nañ lu toll si 2000 bracelets électroniques, 2000. Waaw, te gis nga loolee day ñu ngi ko xayma woon si 6 milliard de. Ah déedéet kay. Ismaïla Madior Fall ne dama ne ay centre de surveillance électronique yoo xam ne day mbir ma daa avorté de, maara day taali. Ah waaw, waaye frère Farba Ngom bi ñu jàpp moom doy na waar di lool sax. Libération yéen kay ne dama ne coowal fond force Covid 19 yooyu yee ngaa leen sa teg loxo itam mbir mi doy na waar de lool lool lool. Ubbil yéen kaay bi nañu Sophie Gladima day dugg na sa mbir ma de, maara day taal. Yéene kaay bi ne dama ne ñoo ngi koy toppe ay construction yoo xam ne day ñoo ngi ko waroon a amal sa Kédougou de. Eh waay, te gis nga marché boobee fayoon nañ ko ba pare de, waaye xeeru njëkk dañ koo gisul sax, déedéet. Cinquième vague ba day sa affaire Covid 19 ba, mbir mi commencé na de, maara day taal. Lemal sa baaraam ma limal la. Ah waaw, Ibrahima Macodou Fall sous contrôle judiciaire gannaaw contestation yu sérieuse. Mariata Bass daal dinay joxe 20 millions, 20 millions maa la ko wax, ngir am liberté provisoire. Eh waay, Mouhamed Ali Sarr retour de parquet. Ah, mbir mi doy na waa de lool lool lool. Ubbil Le Soleil yéene kaay nañu lancement programme résilience du système alimentaire. État ba day soobu na sa mbir ma de. Ah waaw, dama ne 153 milliards, la ilaha illallah, 153 milliards moom lañ sa dugal de. Déedéet kay, si 6 at. Waaw, état ba day la bëgg mooy 1000 hectares si ay jigéen moom lañ bëgg a modéré de, daal di leen di tuxal. Très bien. Yéene kaay bi ne dama ne 600 000 doomi aadama day danañ sa bénéficier wu de. Très bien ça. Le Point Info ne wàllu bëgg xëy liggéey, emploi ak employabilité, mbir ma day boo moytuwul dana mujjee baax de. Ah waaw, Réew mi Quotidien ñeenteelu daje, état ba day jël na si 10 proposition de. En tout cas war nañ say gaaw de, am xëy moom jafe na fii de lool sax. Yéene kaay bi yemul foofu, ndaxte nañu sa jamono joojee day fële sa Libi lu tolloog 186 Sénégalais, 186 Sénégalais yoo xam ne day indiwaat nañ leen fii Sénégal de, waaye ñoo ko sàkku de. Ah waaw, ci Yàlla doy na waar. Li doy waar kay mi ngi si Tribune yéene kaay ubbil. Dama ne ay faux billets ak wàllum drogue tegati nañ ko loxo de. Fu mu xawee? Kër Massar. Déedéet kay, dama ne délinquant yooyee day teg nañ leen loxo de. Très bien ça. Yéene kaay bi ne dama ne 74 di 74 pièces yoo xam ne day ay volé la woon de. Déedéet kay, ak lu tolloog ñaari moto deux roues marque T-Max. Eh waay Samba, ak juróom benn colis yoo xam ne day yàmbaa la defoon de. Dama ne mbir ma kay buñ ko xayma toll na ci 170 kilogrammes. Ci Yàlla war nañ say wax de. Lañ war a wax kay mooy Sénégalais bi la ñu jàpp fële sa Ukraine. Ah waaw, Malick Diop lay wuyoo, nekkoon étudiant sa université bu russe au front. La ñu war a wax kay mooy wàllum xaru gi moom fu ñu jëm ak moom xam. Antenne Quotidien fële sa Kaolack day benn góor lañ fekk mu daal di xaru. La ilaha illallah, mbir mi doy na waar lool. La doy waar kay Évidence yéen kaay moo ko laaj de. Ah waaw, troisième congrès bu AFP, kan mooy wuutu Moustapha Niass? En tout cas yàgg na fa de lool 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 sax. Dem naa sa football ba, Rewmi Sport nañu Jeux olympiques de la jeunesse bu Dakar 2026 day état baa ngi koy préparé de. Ah waaw, dama ne 62 millions, 62 millions moom la état ba jox waa Fédération sénégalaise bu football de, nañ ko jaarale yoon rek. Record yéene kaay ne Coupe du Roi final bi ñuy amal tey si samedi day, waaye kan moo ko nar a jël? Jar naa laaj de. Yéene kaay bi ne 32e sacre du Barça ou 21e pour le Real. En tout cas ku juum daanu de. Ah waaw, football daal dugal rek, dugal rek mooy tax a gañe de, te ku juumit daanu.